Te sama nijaay am na lu mu ñu junj ci assemblée générale bi. Waa Niaga Peulh aussi am na lu ñu junj ci assemblée générale bi. Donc je me suis dit que ne bon, bien vrai que on s'est rendu à l'évidence, parce que xale yi poste yi ñu occupé nañ ko bien avant suñu mbébét bi di taxaw. Donc li ñu naan tout ce que Dieu fait est bon. Loolu moo tax on s'est dit en groupuscule que ne bon, autant que ñu boole leen ci, bien vrai que seen doom ñu ngi fi, mais ñu boole leen ci en tant que membre, acteur pour le développement ak acteur pour nan la ko waxee, l'association, pour au moins ñu mën a am benn ay activité yu pérenne. Xam nga, donc par rapport ak seen i dugg-dugg ak seen génn-génn ak amour bi ngeen am ci sport. Loolu moo taxoon ñu ne woon nañ jéem a tenir réunion bi nii pour gisee ak yéen, pour wax leen que ne bon, yéen a ngi ci biir. Donc c'est la raison pour laquelle ma woo leen en aparté, ne leen dugal naa leen ci biir, parce que waruñoo def lenn fii nii. Bon, sama nijaay bu fekkoon ne tànk yi dëgër na ba léegi, mën na dóor ñaari bal, moom yéen doole am place. Mais comme moom mënul dugg, donc impérativement da ngeen di dugg. Da ngeen dugg te aussi beddiwuñu kenn. Moom mooy li ma leen di faral di wax, Babacar, li may faral di wax, duñ beddi kenn, que ça soit sur le point de vue sportif, muy ci xale yi, ku ñëw dinañ la jël encadré la. Aussi mag yi tamit aussi, képp ku ñëw dinañ la jël, parce que on a besoin de ay xalaat, ay structures yu bees ak ay échange yu bees. Loolu moo tax ñu ne woon nañ fexe daje pour delloo leen njukkal et puis wax leen ne ñoom seen ginnaaw et puis am nañ yaakaar ci seen participation. Loolu laa amoon ma ci wax. Bu fekkee ne am na keneen ku ci mën a dolli dara, mu dolli ko ci. Jërëjëf.
Waaw, man moom damay rafetlu rek, parce que bu ñu nekkee Italie ngeen woo, vraiment muy acte bu rafet, ndax xam nga dëkk ci koñ rek déjà ñu yëg la rek yomb, waxuma laa nag ñu def dara boole la ci biir. Dëgg la nag, xëy na koñ bi depuis boobu ba léegi yéen a ngi def ay activités, ñu ngi koy dégg. Vraiment mu doon ay initiative yu am solo, ndax koñ moom li koy gérer mooy jeunesse bi. Waaw, bu jeunesse bi yëngoo rek, mën naa ne lépp lu fi dugg day renforcer rek, mais fekk na boobu jeunesse bi moom taxaw. Di rafetlu ci idée yi ngeen def, man ak Ousseynou ak As ak suñu rakk yi, ak li ngeen def aussi, jël suñu doom yi, parce que ñun ñoom rek la naan. Mën naa ne tey am na noo xam ne bu ngeen ko meloon, même lu nu mën a def ci koñ bi dinañ ko def, mais du mel nii, du fës ni mu war a fësee. Kon dañuy rafetlu initiative bi, rafetlu idée yi. Ñu nit aussi ñi ngi seen ginnaaw, lépp lu ngeen di soxla, bu ngeen ñu waxee luñ ci mën danañ ci jàpp, luñ ci mënul it danañ ne leen def leen nangam ak nangam ak nangam ak nangam, ndaxte aussi xel du doy daal. Waaw, xel du doy te vraiment ñun daal ñu ngi kontaan. Waaw, ñu ngi kontaan lool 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 ci initiative bi. Waaw, bi ñuy ñëw moom la Ousseynou ak As, comme aussi c'est la première fois, préparé wuñu woon lu bare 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 ak ñoom Ndeye Maguette, ñu ngi doon waxtaan fan yëpp sax. Loolu sax moo am dama ko tax ma ne grand bi nan ba tey ñu doog a gisee, parce que fan yi ñu ngi doon waxtaan ak ay maillot yu ñu jotoon a indi, mais ñaari kii la yii nii jot nañ ko sol, mais baax na, parce que dafa am benn école football bu ne fee boo xam ne ni dañ doon jéem a seet nan la ñuy def pour ñu jéem a collaborer ak yéen. Bon, ñoom ñu jot noo jox quelques maillots nii ñëw, mais yii mën ngeen ko utiliser comme bu ngeen def entraînement wala yooyu. Am na ci parce que man gisuma ko, mais am na ci ay xale, am na ci aussi mag ñi, comme ça ñëpp mën nañ cee utiliser, mën nañ ko utiliser. Beneen bi ci topp, yii nii indi nañ ko comme xam nga ñoom ñooy lépp, ndax ñoom ñooy suñu doom, ñoom maase ak yéen. Même ñun bu ñu kiiwee dañ leen di jiital ñoom rek. Xam nga ñu topp seen ginnaaw. Yii nii ay kii la, ay maillot la, mais yii ay kii la quoi, déjà yoo xam ne ni Ñëw
Ndey ñëw.
Comme ASC bi pour l'instant nii, bu ngeen war a dem entraînement wala bu ngeen amee match, mën ngeen ko utiliser. Xam nga, ak kii bi yooyu yii nii pour joueurs yi la, yii pour staff bi la. Yii nii pour staff bi quoi, entraîneur yeeg kii.
Tàllalal maillot bi. Waaw.
Kii ñëw nañ day naa wës ñëw demoon. Day jëlal kii bi xool ak bii nii quoi. Yooyu mooy yii mooy pour joueur yii pour staff bi la. Waaw, yii mooy pour gardien bi. Yii nii quoi. Mooy pour gardien bi.
Waneel si ginnaaw ba dëpp ni ko, waaw.
Dañoo kii rek la ñu coché numéro bi, bu ko defee. Te buñ koy dóor ginnaaw bi. Bii ba tey.
Waaw, yii mooy yu coach yi.
Coach.
Waaw, comme ça coach bi moom am na. Entraîneur yi de ñoom ñu am nañ à part. Staff bi nga xam ñooy gérer yenn yi am nañ yenn joueurs yi. Yenn yi kii su ma juumul daal 30 la normalement.
30.
Su ma juumul, waaw. Comme ça ñëpp am nañ quoi. Léegi yii moom aussi comme yi ma leen doon wax, jot nañ ko utiliser, mais baax na comme.
Waaw.
Ay match d'entraînement.
Ngeen amee match entraînement.
Bu ñu bëggee def match paa yi tamit.
Tournoi bi ah.
Am na culotte.
Vétéran yi, vétéran yi.
Am na culotte, maillot culotte baa la. Nii la quoi. Waaw. Yooyu noonu am na ci même yu xale yi, comme ça bu ngeen bëggee former xale yu ndaw yeeg yëpp.
Waaw, parce que relève bi tamit mi ngi xaar quoi. Booy am 15 16 ans. Parfois dañ leen dugal sax pour ñu frotté wu ak mag yi.
Bii kii pour gardien la, waaw. Waaw, vraiment bii gis nga kii pour xale yi.
Pour xale yi, waaw, c'est très joli. C'est joli quoi.
Même kii bi la quoi, maillot culotte bas. Waaw, l'essentiel daal comme loolu lan xalaatoon. Def ko pour jéem a commencer jàpp.
Jàpp sa.
Waaw.
D'accord.
Aussi bu nu bala comme ren équipe bi tamit kiiwul. Participer wul ci nawetaan bi. Bala ñoo participer aussi déwén.
Waaw.
Dañ jéem a xool nan la ñuy def aussi amaat yeneen paire maillot. Amaat bal, amaat ay dossard. Xam nga, comme ça dossard yi da ngeen ko mën a utiliser bu ngeen di entraîner quoi.
D'accord.
Voilà.
C'est bon. Am. C'est bon. Waaw, gars yi nañ leen may loxo, nañ leen tàcc parce que lii yombul. Vraiment dañuy leen di remercier bu baax a baax. Ousin yoog Max, ñu ngi leen di remercier, di remercier tamit seen waajur, parce que lii yëpp bu amee seen waajur la. Donc ñu ngi koy leen di remercier bu baax a baax. Dëkkandoo ak Soxna Gueye ñëpp ñu ngi leen di remercier bu baax, di remercier ñi ci jàpp ñëpp, ñëpp ñi ci def alalam ñu ngi koy remercier, mais surtout yéen, parce que lii yombul. Mënoon ngeen dem toog fële rek bàyyi seen quartier, mais au moins yéen a ngi jéem a dundal quartier bi ak lu mu néew nii ak seen propre moyen yéen a ngi koy jéem a def. Di remercier tamit le président Youssou. Youssou ku sonn la ci xale yi. Vraiment, c'est le moment de le remercier, de le tirer un chapeau. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax. Gis nañu taxawaayam ci quartier bi. Babacar de même, vraiment ñoom Maf, ñoom Mbaye, ñoom ñëpp gis nañu seen taxawaay. Ñi nga xam ne xale yu jigéen ñi tamit gis nañu ñoom tamit ñuy taxawee ci ASC bi, muy bébé Maguette ak Ndeye. Donc ñu Ndeye mu ndaw, ñoom ñëpp vraiment ñu ngi leen di remercier. Di ñaan Yàlla daal lii Yàlla bu mu fi yem. Yàlla bu mu fi yem. Ñun suñu ASC bi Yàlla bokk ci ASC yi gën a kawe Sénégal. Te loolu lu ñu koy may rek mooy ñuy xàccandoo di dóorandoo. Ñun am benn solidarité. Solidarité moo ñu ko mën a may. Te Yàlla bu ko defee rek, incha Allah, Fi ñu bëgg yóbbu ASC bi nañ ci yóbbu. Donc daal mag ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax, du fond de cœur. Même ku waxul sax xam na ne tey lii bu ko gisee vidéo bi rek dina xam ne sa xol dina sedd bu baax a baax, parce que c'est pas évident. Am na ñu voyagé, mun nañ ko seen quartier, mais dañ koy téye. Mais au moins yéen a ngi participé waat ci quartier bi. Donc je vous dis ne jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yal na leen ko Yàlla fay, yal na leen ko Yàlla remplacer. Léegi nag lii ñun bu ñëwee, il faut que tamit ñu entretenir ko, téye ko, téye ko. Lii du suñu moomeel, moomuñu ko. Du Youssou ko moom, du Babacar ko moom. Babacar bu buggee maillot dina dem jëndi maillot, Youssou bu buggee maillot dina. Lii c'est le maillot quartier bi la, flottant quartier bi la. Am na ay génération yuy ñëw, war nañ ko mën a sol. Warul mun a yem fii rek, warul mun a yem fii. Ensuite li ñuy ñaan tamit, yéen ñi nekk fële, au moins ASC bi mun a jumeler ak benn ville foofu ngeen di nekk, ñu mun a am benn jumelage bu dëgër ak ñoom, ba nga xam ne ñoom dañu mun a ñëw fii seetaan si ñu benn match, au moins un jour ñu jël benn staff bi ànd ak ñoom Italie, tout ça. Jumelage boobu daal ñun bëgg nañ ko. Ensuite ñi nga xam ne cellule féminine bi nañu gën a taxaw, parce que ASC jigéen a koy doxal. Cellule féminine moom mooy doxal ASC. Ñoom elles ont un rôle prépondérant boo xam ne dañ ko war a jouer ci quartier bi, parce que buñ ci sawaree rek ASC bi jóg. Mais nag bu ñuy ci toogee rek xool fii wala xool fii rek, ASC bi mën na sax. Donc rôle bi ndey yéen la, yéen la dépendre. Yéenay def porte à porte, woowi xale bu jigéen, bu leen xeeb kenn, ñëw toog di def ay réunion sectorielle. Tey ngeen defee ko kër gi, suba ngeen defee ko beneen kër, day gën a andi solidarité seen biir. Donc loolu daal ci période vacances balaa ouverture de école di am, fexe leen di dajaloo, organiser fi benn xumbal, benn tànn biir, tout ça. Yooyu yëpp day fexe ni ngeen leen di boole yéen jigéen ñi, parce que boo leen jàppoo rek mun naa wax ne yéen jigéen ñi ASC bi mun na jëm ci kanam. Man daal loolu laa amoon kàddu yi ma si sànni, di remercier encore dëkkandoo bu baax ak soxnaam, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di remercier, parce que lii yëpp bu amee li ma wax rek ñoom la. Donc jërëjëf, jërëjëf, merci.
Gars yi, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant. Mu nekk actif boo xamante ni bon yàggul quoi, mais ñu ngi gis résultat te am dañu am yaakaar si yéen. Loolu man gis naa. Di gërëm encore sama papa encore. Mu nekk koo xamante ni encore wax dëgg Yàlla moo ñu jur de, mais li ñuy conseillé ñun ñu ngi koy gis bu baax te ñu ngi koy sant. Mu nekk loo xamante ni koñ bi suñu koñ la ñun, mais ñun dañuy ñëw en tant que jeunesse. Lan mooy koñ? D'abord il faut mu am ASC. Lan mooy koñ? Il faut les jeunesses ñu booloo doon benn pour ñu mën a am loo xamante ne bu nee takk rek fat fat lay dugg fii. Parce que ñun dégg nañ effort yi ngeen di def quoi, mais boo nekkee sa koñ, man xam naa ne si ngay gën a mën a def effort, parce que mais lan moo tax mënoo leen def effort si koñ bi? La am na loo xamante ne amu fi. Man je sais, bu fi amul lekkoon doo leen mën a def. Si kan ngeen di jubal? Mais ñun dañoo taxaw pour rien que ASC bi ñu taxawal ko. Loolu yëpp ñun def nañ si ay démarches yu bëri nag, mais bëggoon nañu ren ñu jouer, mais Yàlla def na antuwul. Mais def nañ le tout. Mais incha Allah dossier yi nag dugal nañ ko, ñu ngi koy topp, ñu ngi koy topp. Y a un peu de financement, tout ça ñu wax leen ko quoi. Y a un peu de financement, y a un peu de ay réglages yoo xamante pour ñu mën a régler suñu dossier pour nawetaan déwén, ñu xool nan lañ koy préparer. Waaw, loolu ñu ngi leen koy wax pour ngeen dégg ko. Dossier yi ñu ngi koy topp balaa déwén incha Allah ñu dañ ko gën a topp ba mu dugg, ñu nekk si ASC comme ñëpp. Parce que koñ bu amul ASC du dara. Koñ bu amul ASC, bu man ñun bu ñu amul woon ASC wala ñu commencé démarrer pour ASC lii, kon danañu ko indil. Leneen ak leneen loo xamante ni encore ñeneen ñu ngi koy yéene affaire et cetera et cetera. Mais kun ñun daal ñu ngi taxaw temm ni koñ bi ñu changé ko, koñ bi ñu développé ko, koñ bi. Mais à chaque fois rek lu am fii encore ñu ngi si yéen. Lu am fii duñ leen si bàyyi si ginnaaw. Ensuite ñu ngi compte am content encore si lii, parce que lii nii, comme ni ko grand Iba waxee rek, ñun ñëpp ko bokk, kenn bokk ko, kenn moomu ko. Kon lu ñëpp bokk, kon kenn waru si xaar kenn, kenn waru si xaar kenn. Du ma si xaar kii, du ma si xaar keneen. Ñun ñëpp nañ ci bokk defandoo, ñu bokk encore àndandoo, ñu pousser ko mu dem si kanam. Lu ñu bëgg encore ñun, parce que ñii ñun dañu wax ne carrément ñoom mënuñu fee nekk ba pare ñun ñu nekkee les grands, Ñu war a initiative boo xamante ne jëmale koñ bi si kanam, ñun ñuy toog suñu kër tamit. Man bëgguma loolu si koñ quoi. Man damay bëgg ñun ñuy def ay activité, ñoom ñuy def ay activité, ñu xam ne carrément ñoom ñooy jeune koñ bi. Lu ñëw fii encore si yéen lañ, si ñoom lay dal, parce que ñun ñi, ñun fu woon nañ ba pare, def nañ lu ñu war a def ba pare, xanaa ay nekk si dir comme dirigeant comme nii, xam nga lu ñu am si xel ñu jox leen ko. Mais bu amul taxawaay boobu noonu encore, wala amul koo xamante am conscience boobu noonu encore, non, du mës a dem. Mais ñun nag kon taxaw nañu pour loolu yëpp, ñu xool ñoom nan la ñuy avancer ba ñii ma ñàgg pël mel, keneen ak keneen ak keneen ni mu mel, xam nga ñun ñu mel noonu quoi. Jaajëf sama gars.
Waaw, ngeen baal ma de, moom amaana sax dama naan ba sama grand waxee moom amatuma sax kàddu may wax. Amaana mooy sama kilifa, sama papa daf ma kaa dénk, ma def ko comme baay. Kon maamaana sax man amatuma leen lu may wax. Waaw, xanaa dama leen di gërëm rek ci li ngeen def lii, parce que lu rafet la. Su koñ bi moom ñoo ko bokk. Te li ñuy wax dëgg te de, dërëm bi ñuy sànni fële, buñ ko sànni woon suñu koñ, gëm naa ne tey dana gën a naat, te gëm naa ne sax loolu mooy woy tamit. Nan gëm suñu bopp rek te xam ne koñ bi ñoo ko moom. Man awma résidence Pikine, Guédiawaye, fii laa am résidence parce que fii laa dëkk. Fii mooy sama lépp. Kon jàppale ne man fii tey, bis ki tey moom maa ngi ci biir. Comme que groupe créé ngeen seen groupe WhatsApp, comme ni ko grand waxee rek, bu lenn xewee buñ ko mënee dugal ci groupe bi, wala grand sax bu mënee message tamit gars yi ci suuf, luñ ciy mën a jàpp ñu jàpp ci, parce que tamit suñ koñ la, buñ ko defee suñ bopp lañ ko defal, buñ ko defee tamit suñuy doom lañ ko defal. Kon nan ñaan Yàlla rek, Yàlla gën ñoo defal jàmm, te xol yi tamit ñu gën kaa booloo, parce que tamit ASC moom lu koy yóbbu ca kanam moom, bu xol yi doonee benn moom, li Sénégal doon wax rek, man koo wuti ko ngeen di def rek. Bu xol yi doo booloo, te koñ bi moom li ma gis moom, fekkee noonu lañ continuer, man gëm naa ne sax mën ngeen a romb fii yëpp, parce que koo gis da nga koy yéene jàmm, même boo ko xamul sax da nga koy ñëw, da ngay toll fee nuyu ko, parce que da ngay bëgg a xamante ak moom. Mais nañ ñaan Yàlla rek déwén incha allahu rabbi li ngeen bëgg ci ASC bi Yàlla defal ñu ko.
Amiin.
Ba luñ ci séntu lépp Yàlla defal ñu ko daal. Maa ngi jéggul nag ci kàddu yi parce que Voilà ne sama grand moo wax lépp moo tax.
wax bi rafet na. Bébé Maguette Ndeye, vous avez un mot quand même, placé leen en tant que cellule féminine.
Waaw.
Wala tonton placé moo rek.
Parce que y a une vidéo, dafa am vidéo.
Placé le mot.
Ah, man de samay wax moo cee bëri. Ndaxte ñii laa am te ñii ñooy yéen. Ndokk bi ngeen nekkee benn. Pour une première fois lii keroog ba ñuy woote assemblée générale ba ak la ñuy wuy si ak la ñu niseroon, tey ñu dem ba sama njaboot di am yeneen xalaat di leen defal lu ni mel. May ñaan Yàlla, Yàlla ci Yàlla doon sutura.
Amiin.
Allahumma amiin.
Seen mébét mi daal ak li ngeen bëgg ci koñ bi, Yàlla na leen ko Yàlla defal.
Amiin.
Moo gënoon tey ma di leen dajale di jubale. Alhamdulilah, kon Yàlla na ko Yàlla def jàmm.
Amiin.
Waaye nag ñaari jigéen ñi daan wax de. Ñu ne yàgg ñi rek de wax. Nag lii ñuy def pour yéen la. Babacar.
Waaw.
Ma.
Waaw.
Kii jabaru Jemele, papaam mooy chef de village, papaam fi jiitu. Mais keroog ba mu takkee la ma baax. Léegi moom booy ko ma gis naa li ma def léegi garaawul, moo tax naa la kalaame si, naa ñëw bi ci sa yaay. Mais lépp daal seen ànd bi daal yal na ko Yàlla yokk.
Amiin, amiin.
Mais ñaaw mii, ah, yàggut de, waaye alhamdulilahi rabbil alamin. Lii ñu la yen nag, yal na ko Yàlla téeñal boobu.
Amiin waay.
Babacar mii doon wax, moom ba mu ñëwee ba tey daf maa def papa. Ah, fa mu dëkk sori na soriwut, waaye fii lay yëngu. Yal na fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Kii nag dëkkandoo la moom, Ibou Kane mii, bañ na ko ba maag moom fii ba bu demee ca làmb ji sax bu may woo sax dëkkandoo la may wooyee. Sàmm nga na ma booleeg moom, mais nii ma ko gisee mu doxe moom soxnaam daal, yal na Yàlla def jàmm.
Amiin, amiin.
Bu doon génn sax daf may dénk, man ci bu may génn nii laa koy dénk kër gi.
Amiin.
Max kii moo leen fi wóotu moom.
Sama genn wàll, sama rakk, sama xarit, te xeebu sama benn conseil. Mais daal ñaar ñii nañ jël kàddu bala maa julli. Nekk fii di ay leen, mais Yàlla na fi Yàlla dolli si.
Amin, amin, amin.
C'est un premier pas. Mais Yàlla na Yàlla eggaleeg jàmm.
Amiin, amiin.
Amin, amin.
Man ñii laa am. Ñii tim amuñu lu may yéen.
Dëgg la.
Ñi ngeen jaxasoo. Bu ngeen meloon neneen wala ngeen di tibbantey tànk, kon ñoom duñ indi lii.
Dëgg la.
Ansu nag, papaam mooy imam. Doomu imam la. Mu ngi nii, mais yaayam mooy sama xarit, man imam du sama xarit. Yow imam nag moom, imam kii xaritam nen ne dañ may jëw bés bu jot. Ci lan dëkk, moom lan dëkkee ak man. Mais Yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amin, amin, amin.
Boobu ëllëgee ak li ngeen di séentu ci ASC bi, Yàlla may leen ko. Ba mayo yi gën a bëri, godaas yeeg bal yeeg lépp.
Xaalis bi gën a bëri.
Ak xaalis bi tim gën a bëri.
Waaw.
Xaalis bi moom, surtout xaalis bi.
Surtout xaalis.
Xaalis bi moom, ndax xaalis bi lay doxal lépp.
Incha Allah.
Yàlla fi Yàlla def jàmm rek. Damay
Amin, amin, amin.
Mais Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amin.
Jërëjëf.
Président, looy tëjee?
Waaw, xanaa ñu Mass tëjal ma.
Non, non, man si.
Tëjal ma, tëjal ma.
Non, man c'est bon, man c'est bon.
Tëjal ma.
Man c'est bon, c'est bon.
Waaw, donc pour rebondir rek ci li mu fi wax lépp lépp lépp, rebondir, résumé, di wax ne cant ak ngërëm ñeel na leen, ndaxte tasoo leen yaakaar. Te xam naa ne bu doon yaakaar sax di ngeen def surprise à fortiori bi ñu nekk yaakaar, ngeen feddali ko, firndeel ko. Mooy li ma la waxoon rek ci vocal bi, xaw ma en live, ne la góor gi am na lu mu junj, te loolu noonu ñu ngi ciy bàyyi xel. Loolu moo tax nag bi ma demee def calcul ci laa ne donc il faudrait que ñu boole l'utile ak l'agréable, def ko benn, comme ça mu jëriñ ñëpp, mu jëriñ en amont, jëriñ en aval, parce que ñun dañuy tàmbale de, mais ñeneen ñooy àggal. Yàlla na yéex na.
Amiin.
Waaye li ñu namm daal mooy que muy catégorie bi fi nekk ak les catégories à venir yëpp, ñun moom xam nañ ne am nañu sacerdoce pour former leen, encadrer leen ba du ñu wuti ji lenn feneen. Parce que ñun loolu moom mooy suñu sacerdoce, loolu moom mooy suñu liggéey. Moo tax ñu bàyyi li ñu am lépp. Moo tax di encadrer xale yi, daan leen def leen nii, def leen nii, lii baaxul, bàyyi lii, melal nii, bu def lii. C'est juste pour que rek ñoom fu ñu ci mënti génn rek nekk suñu ambassadeur. Bu ñu leen xoolee naw ñu, ndaxte ku naw sa doom rek naw na la, ku naw sa doom naw na la, waaye ku yërëmul sa doom yërëmul la. Donc ñu ngi def tous les moyens, tout Iba, tout le monde, tout le monde, ñëpp cité bi daal, macha Allah, Yàlla daf ñu may loo xam ne may ko kenn, may ko kenn, ndaxte tout le monde est acteur de près ou de loin nag, nga wax, nga fees, nga feeñ wala nga ñàkk a feeñ, ñëpp sont acteurs. Li wax ne ñu ngi dolli di leen ñaanal, Yàlla na Yàlla guddal fan yi ba mottali seen i mbébét, parce que mbébétu borom ambulant, ambulant boo gis kii la place. Xam naa ne am ngeen mbébét ni Yàlla na ko Yàlla mottali. Ngeen investir fii nii loo xam ne di ngeen war a mën a ñëw jege njaboot bi, ba pare di xëy di leen gis, di yendoog ñoom, incha Allah.
Incha Allah.
Yàlla dolli ñu sutura, musal ñu ci musiba, balaa ak ñaawteef ak conspiration, musal ñu ci ndog, musal ñu ci yaakaar bu tas. Di leen wax encore une fois jërëjëf. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp au nom de toute l'ASC, au nom de toute la cité. Di invité nag aussi ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi nekk, que ñu sori, que ñu jege tamit aussi, que ne lu ñu mën rek nañ ko def, nañ ko def au moins pour assurer la viabilité de la cité, incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Yéen ñaar jóg leen def remise bi.
Waaw.
Waaw, après ñu def benn photo de famille.
Ok. Jël bi. Jël bi.
Remise symbolique bi entre le président Youssou
Ban moo ci jël bi?
Youssou Niang, Khadim Gueye. Khadim Gueye, seen ville bi fële na la tudd?
Ah.
Fi ngeen nekk Italie, nu mu tudd?
Torino.
Torino, Torino.
Waaw, Torino, Torino la nekk.
Torino.
Sunu association mi ngi tudd Association culturelle Tamra. Ñu ngi liggéey ci social, culturel, développement.
D'accord, ñooñu ñooy suñu laaj.
Plus éducation, parce que association bi lu muy def mooy di organiser ay cours de danse, cours de spectacle, et aussi di sensibiliser lu bari ci xale yi, Tubaab yi, xale yi immigré aussi, pour xeex lu ci ëpp racisme beeg, xam nga, ak voilà, moo tax. Mais waaw, ñu ñoo bokk.
Ñoo bokk.
En italien, en italien.
Bon, allora, io sono Maguette, presidente dell'Associazione Culturale Tamra, che è fondato nel 2011. Oggi siamo qui alla Cross di dare questi piccoli gesti nostra squadra della quartiere di Cité di La Croce. E nostra associazione si occupa di organizzare gli eventi, di fare sensibilizzazione per i bambini, per i ragazzi, per gli adulti e per le famiglie, soprattutto i migranti. Oggi siamo qui, ringraziamo il villaggio di Villastellone che ci hanno dato le divise di calcio. Lui è il presidente, quindi gli diamo queste divise di calcio. Yow yaay président bi. Maillot baa ngi noonu. Mooy tubaab bi.
Grazie mille.
Waaw.
C'est bien. Joxante leen loxo. Poignée de main bi. Ok. Léegi def leen benn kii de famille, ñun ñëpp, gars yi ñëpp.
Bii nii nag. Nii laa bëgg ñoom ñu defal ñu jumelage. Mooy ville bu Villastellone. Ñoom dañu yor école football bu mag, bu mag sax. Dañuy même dañuy jaayaale même jour yi, dañuy defaale yeneen initiative yu am solo. Ñoom bëgg nañ noo jàppale, mais comme xamante guñu. Moo taxoon bi ñu ñëw ñu jox ñu pour bu ngeen bëggee entraîner, mën ngeen ko utiliser. Mën ngeen ko utiliser bu ngeen amee match yu ndaw ndaw, mën ngeen ko utiliser. Moo nekk nii.
Moo nekk nii.
Voilà. Villastellone.
Villastellone.
Voilà. Moom mi ngi nekk Torino.
Mu ngi nekk Torino.
Voilà.
Naan Benvenuto quoi.
Voilà, benvenuto. Ok.
C'est bon. Léegi dama leen taxaw yaay ñu def benn.
Lii dafay laaj bu ci amee match ñu am ci ay vidéo yu baax envoyé ko.
Waaw, non, moom kay bu ngeen bu ko defee ñoom it ñu mën ñoo joxaat yeneen quoi.
Attends, na kenn ku ne jël benn affaire. Kenn ku ne jël benn affaire. Góor bi fii. Après bu ñu demee ci yow sax.
Ana Aïcha mu ñëw photo ñu benn yoon. Aïcha. Xam nga xale yi kenn. Aïcha.
Maa ngi am na fi yow fii.
Faten. Aïcha. Kaay photo ñu waay.
Maa ngi seen kii ñoom. Maa ngi seen kii.
Waaw.
Daa mais mën nga jël benn, waaw.
Voilà, muy baax na comme ça. Ñoom.
Xaaral, xaaral, xaaral Ousseynou ñëw comme ça.
Remise baa ngi nii, remise symbolique Maguette Gueye ak le président, gis nga, ASC Cité Lac Rose.
Ñu ñëw photo ñu waale ñu yëpp benn yoon.
Waaw, léegi ñëwal en temps.
Ñëw jël téléphone bi tontu yi waale photo.
Non, man damay kii. Garaaw moom jëlal fi yow photo rek, photo après nga am.
Jël téléphone bi.
Man dinaa photo.